Wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp, di leen baalu ak tey baal ñëpp ak di ñaan Yàlla jàmm sax ci réew mi. Du jiital ci nuyoo bi sama sang bu tedd bi nga xam ne nee naa ko Balla Aïssa Buri Sëriñ Mbàkke maaram ku Sëriñ Tubaa njaboote rek suma soppe nga, ku la bëgg laa, ku la naw laa, ku la fonk laa, ku la jox sa cër laa. Te fu ma la fekk it li nekk sumay poos yaa ko moom, ndax Ahmadu moom moom, waaye Yàllaa dogal yaay suma péete, te ragal péete day xañe wërsëg. Loo wax ci télé bi nag, télévision bu toll ni 2STV, àddina di ko seetaan ba Inde ak Chine, doo ko rusa wax ci saal. Sama sëriñ a ngi nii toog ci biir njabootu Sëriñ Bamba, Sëriñ Mamor Mbàkke mu Sëriñ Abibu mu Sëriñ Mandumbe Xabbaan, loo dul doyul. Yàlla Yàlla guddal sa fan te wéral say cër. Di nuyu sa mag ju baax ji toog di sëñ Talla ak sëriñ Cheikh mii nga xam ne ndeysaan mbokk day kuy jur te yéen a bokk. Di nuyu kilifa yii fi teew, suma papa laam teg naa ko ci loxoom mu séddaleel ma leen nuyoo bi. Di nuyu sama yaay yii nga xam ne sumay yaay lañu, sumay sangu lañu, sa mbokk yi sant Mbàkke toog ci sama càmmoñ. Di nuyu sa waa daara ji, waaye di nuyu la presse sénégalaise bi fi teew tey, di jiital sëriñ am di teg nuyoo bi ci loxoom mu séddaleel ma leen ko. Waaye sama nawle animateur yii fi teew di Mbay bu Sen TV, Ibou Ndim ak DJ Yves, ma bokk ak ñoom la nu yëngu ca Ndakaaru it, nuyu naa leen. Di nuyu Serigne Moustapha mais géwlu Serigne Fallou, waaye di nuyu sama bunt ci yow muy Serigne Moustapha xam sa diine, nga xam ne lu ma am ci yow rek ci njariñ, ci yëg-yëg, ci xam-xam, ci gindeeku, ci jëmmam ji la ko Yàlla séddee. Kàddu yi nag tey du gàtt. Sëñ am jërëjëf. Li ma lay sante mooy bi ma bëggee ñëw toog wax nga ne ma jugal, boo ma bàyyi woon ci suuf du ma wax 2 minute, ndax man samay kàddu prise la, courant la, te branchement bi ci samay tànk lay jóge yéeg ci bopp bi, moo tax taxaw bee gën ci man. Jëmm ji fi mu jaar ak man daawaati géej ak daaw fa la jaar ak man ba fii may wax ak yow. Sëñ am bàyyi yëg nga ne at bi li may gis sëñ Mame Mor Mbàkke du man ñetti yoon. Waaw, kii du sëriñu gone. Sëriñu gone ngay def 2 fan di jot nga ñëw muy la balee ko dolli. Kii lu wér la yor. Barke Cheikh Salim Mbacke, branchement la lay dóor nga dem visa 6 mois wala un an, te barke Serigne Bamba Mbacke la nga sàkku ci moom da koy am. Sëñ am daa bi ma fi ñëw ñii fi newoon bi Yàlla bu kenn manqué, waaye jàpp naa ne kenn manqué wul de. Bi ma fi ñëw damaa guddee, tey maa fi jiitu sëriñ bi 4 at ci ren, saa bu may ñëw may mujj ñëw, tey maa fi jiitu sëriñ bi. Nam bëgg ñu laaj ma lu ko waral. Dama ne 4 ans ci ren, saa bu gataay bii amee damay dem ba sëriñ Maam Mor war a tëj ma yegg si. Lu waral tey ma njëkk fee teew? Dama daan boole sëñ bi ak gaañi. Wax day leer de. Dama ne li waral ma daan guddee, dama daan boole sëñ bi ak gaañi, mos fii, mos fii, mos fii, mos fee, tëjee fii. Moo waral ma daan guddee. Ren ma bàyyi gaa yi ñëw ci sëñ bi. Lu ko waral? Daaw bi may ñëw damaa def accident. Bi ma ko nettali li ñu fi toogoon di ko dégg, yaakaar naa ne ñu ngi jàkkaarloog man. Damaa def accident ci yoon wi, moteur ba ca boppam ma wàcc, radiateur ba ba fii may wax ak yow xaw ma fu mu jaar. Ma woo ay taalibe ñu ñëw jàppale ma, ma buux oto bi ba teg ko ci kaw territoire, jël taxi ñëw. Bi ma ñëwee dama ne Serigne Mamor, fi nga jaar ak man ci sa kurus ak ci sa baatin, xam naa ne boo dogoo déwén 4x4 laa indi. Mu ne ma defal naa la ko. Waxtaan wi jeex, ñu jugg ci néeg wi, mu jox ma lam may jox, dama boo yeggee suulal lii, boo yeggee takkool lii, boo yeggee sangool lii, li ci des ay dog la, fi ma toog dinaa ko def ba déwén. Moustapha, lan laa indi ren bi may ñëw? Déedéet, Ila Touba. Oto bi muy indi 32 millions lay jar. Waaw, 50 000 euros. BMW Pack M X6. Dërëmu kenn demu ci, maa ko jënd.
Waa, est-ce que yéen a ngi may dégg, sëñ Moustapha? Dama ne daaw maa mujjee ñëw ndax damaa rax sëñ bi ak gaañi, mu dugal ma ci néeg bii, am fu mu jaar ak man, na ma demal ba ren di déwén. Waa, su ma dee as gor, man war na maa boole ci sëñ bi kenn. Waa, man xanaa wéeru ma ak foofa ma jëm, lu ma fay defati? Li ma bëgg lépp ngi fii, mooy aajo ju faju. Man noos rek laa bëgg. Man déedéet, man nëbbu ma ko. Sëñ Maam Mor, man nëbbu ma ko. Man noos rek laa bëgg. Man na machine yi di niin, oto yi di rafet, kër yi boy, climatiseur yi sedd, poos yi am dara, ñu koy bokk jaam Yàlla yi. Ndax daf ma wóor ne sama ëllëg sëñ Bamba defar na ko. Lu may stressé, lu may daw bay daanu, ak lan laay tiite ka jaaxle, du ma ko def. Ndax li ma war a ëllëg lépp wér naa ko, sëñ Bamba tamate na ko. Mbokk yi, laa bëgg nu bàyyi xel kii fi teew di waxtaan ak ñoom, ñu bañ koo yemale ci waxtaan yi xam-xam ak i diine. Am na leneen lu mu làmboo lu dul Mbàkke, loolu laa bëgg mu leer. Dama ne jëmm ji toog dafa am leneen lu mu làmboo lu dul Mbàkke, te loolu laa bëgg mu leer. Lu gën Mbàkke nag amul. Yàlla bindul ci àddina lu gën Mbàkke, waaye leneen a ngi ci biir muy baatin bu wér, leneen a ngi ci biir muy course gu wér, leneen a ngi ci biir muy xam-xam gu wér. Toog fa ngay toog faj say aajo. Kii visa la may defal. Xam nga luy visa? Doo jaabante ambassade saa boo bëggee dem jëw di ñaan. Non, non, da ngay ñëw ñu fëgg la un an gu jug foofu yëpp, baat bi jeex. Saa boo bëggee dem da ngay jënd bee dem aéroport. Lii la ma sëñ Mame Mor defal mooy benn yoon laa koy gis, mu defal ma li mu may defal. Li ma bëgg ci at bépp dama koy am balaa ma dellu si waat. Waa léegi nit ñi teew, may yoori lexeeg di taawi nopp ba duma ko wax. Su ma ko defee du ma gor. Sëriñ bi, maa ngi lay sant, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Li nga ma ñaanal ci sama liggéey, Sëriñ Tuubaa defal na ma ko.